Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi amaat mbégte dellu siwaat ni ñu ko tàmm def saa su ne ci weeru koor. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, dellu itam di julli di salma si sangu sang yi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal sunu xalifa El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, yal na Yàlla yokk wéram, bàyyi ko sunu kanam moom ak rakkam. Di nuyu kenn ku ne ci yéen, di leen sargal. Xam naa wax ci daanaka tey du bari, ndax tey am na ñu ma bokkal jotaay bi, mu di ñeneen waa bëtu urum bi. Bu ne bëtu urum bi, xam naa ñu bari dinañu laaj ñen ñooy bëtu urum bi. Waaye bëtu urum bi, buñ ko waxee, nañu xam ne turun yoo xam ne ni kii waral bés bi moo ñu ko jox, mu di Oustaz Baytir, war ñu conférence am, muy waa Flécha. Léegi tuddutul Flécha, waa bëtu urum bi. Li tax bëtu urum bi, fa ñuy toog jàkkaarloo jàmmalaay, sunu bët nekk ci urum bi, loolu moo waral Oustaz Baytir jox ñu waa bëtu urum bi. Waa bëtu urum bi nag ñoo am bés, muy bés boo xam ne ni bés bi nga xamante ne moo di le 9 mai, ñoo war si def suñu conférence, ñu deuxième édition. Conférence bi ko koy def, wax naa ko léegi, mu di Oustaz docteur Baytir Sène Laye. Kañ la? Le 9 mai 2021. Thème bi nekk les enseignements de Seydina Limamoul Mahdi alayhi salatu wassalam face à la crise des valeurs. Kon loolu bu ñu ko waxee rek, incha Allah dina ci ñëw ci ay baatu wolof yoo xam ne nii dinañ ko tënk. Kon li ñuy def, comme dafa am ñu ma ko bokkal, bàyyi leen ak kàddu gi, kenn ku ne jox ci wàllam.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina limaamul mahdi alayhi wa sallim. Sunu mbokku jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay ak seen dalwaay. Di ñëwaat rek si ñaareelu yoon bi wala ñaareelu pàcc bi, di leen yëgal sunu xew-xew bi ñuy jëm si, mu nekk le 9 mai 2021, conférence bu ñuy organiser fii si Jàmmalaay, en face Jàmmalaay. Kii def conférence bi nag di oustaz Baytir Sène. Ñuy ñaan Yàlla kàttan na ñu bañ jublu ci bés bi, dugga seeg bismillahi rahmaani rahim, génn seeg alhamdulillahi rabbil alamin. Te mu waxtaan bi nag nekk jàngaley Baay Laay alayhi salaatu wasalaam si jafe-jafe yi àddina bi. Mu doon, yaakaar naa, thème bu am solo, mu doon waxtaan bu am solo. Ñu fas yéene koo séddoo mbokku jullit yi yépp, rawatina sunu mbokku laayeen yi, laayeenu Yoof yi, Cambérène, Dakar, Malika, Yëmbal, Caaroy ba Géejawaay, ba Bargny, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen koy yëgal yéen ñépp, ndaxte nag bés bi seen bés la. Buñ ne bëtu wurum bi, yaakaar ne bëtu wurum bi du ñu fay toog rek, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci, dañ leen dul gis rek, waaye bër bu set ñu yëglu leen. Ba tax na ñu ngi leen di yëgal bés bi yéen ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla dafa ñu kàttan ñun ñëpp bañ ci mën a teew. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ngëneel, defal ñu barke ci weeru koor bi ñu nekk nii. Di ñaan Yàlla bépp jaamu Yàlla buñ ci jaamu, Yàlla nangul ñu ko, ginnaaw bum ñu nangulee sunu koor ba pare. Di sant sunu xalifa, xalifatu muslimin Baye Ablaye Thiaw. Xam naa ne foofu laa waroon a njëkkee, xel day fatu. Yaakaar naa ne lii buñ ko tàmmee, xëj na si moom lañ ko jëlee. Waaw, moom moo ñu si tàggat bañ am sañ-sañu di ko taxawee. Di ko ñaan Yàlla, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ak mboolem njabootu ahlu beyti rasul bi yépp. Yàlla yàggal leen fii lool te ànd ak wér si barke Baay Laay alayhi salaatu wasalaam.
Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La xawla wala quwata illa billahi aliyil azim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaar ci weeru tedd wu màgg bi, di wax baal leen ñu àq, ñu nit baal nañ leen, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Koor gi luñ ci woor, jaamu buñ ci def, mu bari mu néew, Yàlla nangul ñu ko ci barke Baay Laay alayhi salaam. Waaw, comme niñ ko waxee rek, di leen fàttali benn mbir moo nga xamante ne ni xew-xewu diine la, te xew-xewu diine ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, jullit ñëpp ñu ngi leen ciy woo, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi leen di woo ci suñu bés bu màgg boobu, muy suñu deuxième édition bu ñuy conférence. Conférence bi, président bi wax na ko, ñu ngi koy defee en face Jàmmalaay. Kan moo ñuy defal conférence bi? Muy ku am solo, ku Yàlla baaxal, ku Yàlla baaxal moo ñuy defal conférence bi. Kooku mooy kan? Mooy docteur Baytir Sène Laye. Docteur Baytir Sène Laye nag dafa nekk mu xaddam ci kër maam Limaamu alayhi salaam. Waaw, moom Seydina Limaamu alayhi salaam moo ko mu xaddamal, jaarale ko ci Baye Seydi Thiaw, muy troisième xalifa bi. Waaw, kooku nag moo ñun moo nar a taxawee conférence bi, muy ku am solo ci diine ji, ku am solo ci diine l'islam, ilaa rawati fii ci diine yi Baay Laay alayhi salaam, ci diine Laayeen fii. Kooku nag defe naa bés buñ taxawalee bésam, kenn ku nekk war nga fa ñëw am loo fa jariñoo, ndax moom waxam defe naa ne njàngale la ba jeex tak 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 tak. Bon nag mbokki jullit yi, ñu ngi leen di woo ci bés boobu, di ñaan Yàlla ñu fekke ko ak tal. Buñ ko fekkee te tal ko, Yàlla na ñu ñëw ñun ñëpp, liñ fa jële ci aw yiw ñu bokk ko, mu baawaan ci àddina bi, mu yóbbu mbas mi. Bés boobu Yàlla nañ fa jóge, mbas mi dañ ci àddina bi yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, ngeen baal ma ax.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, njulli si sangub sanga yi Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu képp ku nekk si turam ak santam, di ñaan Baye Ablaye Thiaw mu yàgg fi te wér, ak njaboot ak maam Limaamu Laay gi yépp, ahlu bayti Baay Laay bi ne si kaw suuf yépp, bitim réew ak ñi fi yépp, Yàlla na fu ñu mën a ne, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Di ñaanal suñu boppa, di ñaanal jullit ñépp. Dañ fas yéene nag def suñu deuxième édition conférence. Waa Batu Urum bi ñooy woote, ñooy woo daayira yi, ñooy woo ñépp, di leen yëgal suñu conférence bi ñu fas yéene def le 9 mai en face Jàmmalaay. Ka kay taxawee mooy oustaz Baytiir Seen Laay. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee jàmmata talka. Ñu ngi leen di woo daayira yi, góor ak jigéen, daayira yaakaari diine ji, daayira rafet ngëm, daayira tongoor balaayeen, daayira yépp ñu ngi leen di woo. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewe jàmm, ñu fekke ko te talka. Di oo suñuy imam, imam yi, suñuy imam yi jàkka, ñu ngi leen di oo. Ke sa jiitu di imam Maxtaar Laay, imam Ousmane Silla, imam Baye Badou, imam Mamadou Samba, imam Ali Ndoy, ñoom ñëpp ñu ngi leen di oo. Imam Issa Laay, ñu ngi leen di boole ci mbir mi, ndax ñox yéen a bokk mbir mi. Di ñaan Yàlla, yéen suñuy imam yooyu, yéenay suñuy sak, yéenay suñuy tiitar. Yàlla na ngeen fi yàggate wér, Yàlla na ngeen fi yàggate wér. Yàlla defal leen jàmm foo leen mën a ne. Ñun ñii fi toog nag di fas yéene leen a oo, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba ñu fekk ka jàmm te talk. Yàlla bu si seytaane laxasu, Yàlla bu si seytaane laxasu. Di leen ñaanal, di ñaanal dëkk bi jàmm am fi. Assalaam, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, jërëjëf Lamine Diop Laye Makhtar, ni nga ko waxee ci sunu imam yi. Wax dëgg Yàlla, bés bu ne ñuy fàttali li nga xamante ni moo dox sunu diggante ak sunu borom, sunuy farata. Yaa ngi fi wax léegi imam Mamadou Makhtar Laye, yaa ngi fi wax imam Ousmane Sylla, yaa ngi fi wax imam Baye Badou, yaa ngi fi wax imam Ali Ndoye ak Mamadou Laye.
Kon bés boobu bu fekkente ne xew na muy suñu conférence le 9 mai, nga dara jàll ko ñu mel noonu, jar na nga leen di ñaanal. Waaye nag am na ko xam ne du ñu ko fàtte, muy maire Seynabou Laye Thiaw, ñëpp xam ko ci maire Laye, di ko xam ne ni ak woyofam rek kenn ku ne am na loo ci war a mën a jàng. Waaye di gërëm waa bëtu urum bi, gërëm sunu yaay ji nga xamante ne moo di tante Ndeye Awa Ngom Laye, wax dëgg Yàlla amuñu fayam. Waaye waa bëtu urum bi ñu nekk fi ak ay mag yu am solo, ku ci mel ni monsieur Diène, Alioune Diène, Ousmane Bass ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ñoom Maguette Fall, ñoom Matar, ñoom Mamadou Diène, amuñu seen fay. Mbay Yaxara, wax dëgg Yàlla si seen woyof Touna Diène, dégg nga président Mame Alassane Diagne li mu fi wax léegi, dégg nga Seydi Thiaw moom li mu fi wax, Assane Ndoye ngi nii toog, Papa Libaas, Ibrahima Sam ñu ngi nii toog ak ñeneen ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla kenn ku ne sa wàll yaa ngi ci dox. Li ci des mooy lii Lamine Diop wax, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, kenn ku ne na nga jël bés bi def ko sa bés. Ndax conférence ñen ñoo koy def? Waa bëtu urum bi. Ku koy def ñu ne Oustaz Baytiir. Ah, dama daan dégg ñu naan chef docteur de la jeunesse, waaye am nañ fi kenn koo xam ne di Oustaz Baytiir, di koo xam ne ni ci woyofam, ci xam-xamam, wax dëgg Yàlla kenn amul la ko fayam. Oustaz Baytiir fépp fu mu mas a toog nit ñi am na ci mbégte. Waaye am na koo xam ne nag duñ ko fàtte, mu di imam Omar Mbengue, wax dëgg Yàlla duñu ko fàtte ci woyofam, wax dëgg Yàlla dañu koy ñaanal moom itam. Kon mbokk yi, li ci des mooy yéen ñi toog ñu seetaan, woo nañ leen, ñu ngi leen di xaar. Waaye nag tenue blanche exigée, kenn ku ne na nga sol sa yére yu weex. Jërë ngeen jëf.